Bika min hamasat ash-shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'a al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajat, wa tuballighuna biha aqsa al ghayat min jami'i al khayrat fi al hayati wa ba'da al mamat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalif général des mourides, Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, macha Allahu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ci sunu Borom mu tëbb leen ci mag ñi. Te it di jaal mbokk yépp ñi nga xam ne ñoo fi jot a jiitu ci jamono yii, waaye rawatina Sëriñ Abdou Baaxe Mbàkke moom Sëriñ Xaasim mi nga xam ne démb la ko def, démb wala biig, fi ñu toll nii sax dencaguñu ko. Ñoom moom itam ñi ngi koy siyaare mbokk yépp ak jullit yépp, di ñaan ci Yàlla sunu Boroom muur ko mbalaanum yërmandeem, mu teel a gise ak kilifa yu baax yi fi nekkoon te jiitu, dañ am yaakaar lool ci ñoom. Waaye fan yii it am na ay bis yu fexe woon, bis yu am solo yoo xam ne bis bu ci nekk am nañ ci cër boo xam ne bu nu neexoon ñu jëli ko. Bu yàggul rekk la màggalu Daaru Xuddoos gi jàll, muy bisu Seex Ahmadu Bamba nga xam ne ñëpp a ko bokk, waaye am na ñu ko yore di ko saytu, muy njabootu Sëñ Moodu Mustafaa gi. Ne nii ki ne ci bopp bi mooy Serigne Cheikh Bombali, xalifa Sëñ Mbàkke Madina. Moom itam ñu ngi koy siyaare bu baax ci bis bi, di ko ñaanal mu yàgg ko taxaw ak mbooleem mbokkam mi mu ko seqal, doomi baayam yi ak doomi boppam yi ak taalibe ci kër ga ak mbokk yépp. Macha Allah, muy bis boo xam ne moom bisu ñëpp la, ndax li ko waral moo tax muy bisu ñëpp. Moom dong lañ fi defal Sëñ Tuubaa dong, nga xam ne duñ ci tudd keneen, muy màggalu Daaru Xudoos 18 asruna muharram, maanaam 20 fan, guddi 20eelu fan gi ci weeru Tamxarit. Waaye lu jiitu loola ci fan yu néew, bis bi ñuy defal maam Sëñ Afe ci Njaareem, moom itam yàggut, ndax buñ ko defee bu ci suba, gannaaw suba sa rek Daaru Xudoos jot. Def naa di 17e jour bi la, 20e jour bi ci la ñuy mooy bisu magal Daaru Xudoos. Moom itam ñu ngi siyaare mbokk yépp, di ci jiital ki nga xam ne mooy doomam ju góor ji fi des, muy Serigne Saliou, su ma juumut Serigne Saliou Mbacké. Xamatuma, yaakaar naa ne benn doom bu góor bu fi des, Serigne Saliou Mbacké fi ne moo fi des ci góor ñi. Bu ko defee ñi ngi koy siyaare bu baax moom itam, di ñaan mu yàgg koo def, waaye di jaajëfalit njaboot gi nga xam ne ñoo taxawal bis bi te di ko yore, muy sëti Sëñ Afe yi. Macha Allahu, bis ba pasteefu na lool, def nañu ca lu nu man ak lu nu mënut. Mbokk yépp teewoon nan, loolu rek jar na ko. Mbokk yi teew, ñi xamante woon te gëj a gise, jokkaloowaat, dundal seenu mbokk. Ñi jottoon a xamante, ñu présenté leen ko ci ne xam la sa moroom doon ci yow. Loolu macha Allah du lu ndaw.
Loolu lu ndaw lu ama am solo, loolu dong jar na daje. Ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg ko def lool. Waaye lu jiitu màggalu sëñ Afia, defe naa bu dul ca démb sa wala ca gannaaw démb sa, bërki démb en tout cas, soriwut dara ak màggalu moom màggalu sëñ Mbàkke Buso, màggalu maam sëñ Afe ak Daaru Xudoos yëpp ci benn semaine bi la. Diggante bi matul 7 fan. Kër sëñ Mbàkke Buso it muy Gede foofa, macha Allah, bu nu fa demoon lu nu fay séddale faaw ñu jox nu suñu wàll. Ñu ngi siyaare sëñ Omar mi nga xam ne moom moo nekk ci boppu njaboot gi. Ñanu fa xam ak ñanu fa xamul ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci màggal gi, di leen ci siyaare, te ñaan ci Yàlla ñu yàgg ko def tam Yàlla nangu ko, waaye di jokku suñ mbokk ak bopp gi ngir jëmi Yàlla, lañ ko Yàlla nangul. Mbokk yi, yéen a ngi ci seen émission Al Ilm wal Amal, ngeen baaxoo ko jote ci seen rajo yi, benn bi nekk Touba jant bi, ba ca des nekk Dakaaru Ndakaaru muy ceeñeer ba, waaye leer ga it ma nga Louga. Ñetti rajo yi ñooy jokkaloo àjjuma ju jot incha Allahu, di tàmbali 10 waxtu di dem ba 11 waxtu tegal 30 minute. Seen émission Al Ilm wal Amal, seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem di ko seq ak yéen. Ci xarala gi sunu jëwrin Serigne Abdoulaye Samb moo fi nekk. Nana ko baaxoo defee rek, dara du ci soppiku. Am na lu nu indi incha Allahu, bu nu ci doxalee ba 11 waxtu jot, sëñ Abdoulaye Samb mi ci xarala gi dana leen ubbil antenne bi, ku bëgg dugg mu dugg. Macha Allah tabaaraka wa taala. Boobaa it ku am laaj boo bëgg a siiwal nga indi ko, benn ñu xam ko wax ca lan ca xam, wala bu fekkee des naa leer ci sunu bopp it ñu yóbbu ko daara ji ba ñëwaat. Waaye bu dee ab contribution ci li ñuy wax nag lay gën a amati solo. Loolu it ñi ngi koy leeral ñëpp. Tey nag bu ñu àggee ci boobu numéro bi ngeen ci mën a duggee, danañ leen ko fàttale, mooy serveur vocalu jant bi, 88 628 13 37. Incha Allah danañ ko fàttali bu ñu demee ba 11 heures jot. Tey mbokk yi, dafa am benn téere Cheikh Ahmadou Bamba boo xam ne maanaam mën naa ne ci téere yi gën a siiwadi ci la bokk. Téere la boo xam ne bari njariñ lool te ñu baree bare bari xamuñu ko, ndax ñi ëpp ci nit ñi daanaka bu ñuy jàng ci xasaay di sax duñ tàqale ba cay wesar ak ba cay woy. Waaw, bu ñuy jàng it comme que ñu ci bari ñoo mën a yem, xamuñu dëgg-dëggi wax ji, duñ xam la wax la téere ba di wax. Daanaka yi ñuy gën a fonk di ko miin mooy yi ñuy dégg ñu naan téere bi nangam, téere bi nangam, téere bi nangam, di ca wax ay yëf. Yooyu la ñuy jàpp di ko fonk. Fi ne boo seetee téere yi gën a siiw ci xasaayit Cheikhul Bamba yi, maanaam ci way yi surtout, ay maraaxib ak ay jaawartoog ay sindiideeg nooru daaree ni ak wakaana xaqan, yii ñoo ci gën a siiw. Boo ko seetee daayira yu bari am nañ tur, am nañ tur yi ay mawaahi boog gis boog muxaddimaat. Yooyu daal mooy yi nga xam ne lu nit xamadi xamadi turi xasaayid yi, yii moom dégg nga ko déggati ko. Waaw, dégg nga ko déggati ko. Loolu nag Yàllaa ko def. Waaw, waaye dafa laajoon surtout ñi nga xam ne danoo jàng te Yàlla may leen bagage yu ñu mën a gëstoo, dañoo war a yaatal seenu gëstu, bañ a yem rekk ci téere yi nga xam ne dafa am luñ siiwee. Yooyu baax na naam, waaye kiy gëstu moom daa war da yaatal ab gëstoom. Ab téere ngi boo xam ne ñi dégg turam te xamuñu ko ñoo ëpp ñi ko xam, muy Majmau Nuurayni fii Fawaidi Daarayni. Majmau Nuurayni fii Fawaidi Daarayni. Téere bi laa bëggoon ñu def ci ab gëstu, def ci ab gëstu, jéem a sulliwaat wala jéem a leeralaat njariñ yi nga xam ne moo nekk ci téereb Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, te Cheikh Ahmadou Bamba bind ko. Mu siiwa di lool. Ñi jàng sax, ñi ci xam turam moo ëpp ñi ko am. Waaye téere ba ay njariñ yu bare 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 moo ci nekk, ay njariñ, ay njariñ yu dul jeex du xaaj. Moo tax gis nga tur wi, Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, Nurayni ak Daarayni, ñaari leer yi ba noppi ni ñaar, maanaam leerub àdduna ak leerub àllaaxira, maanaam njariñul àdduna ak njariñul àllaaxira, ay njariñ yoo xam ne mën naa jariñ nit ki ci àddunaam ak ay njariñ yoo xam ne mën naa jariñ nit ki àllaaxiraam. Moom la Sëñ Tuubaa boole ci xasaayit gi, astafurlah, moom la boole ci téere bii, ndax am na ci biir ay woy, waaye la ci ëpp du ay woy, kon bokkut ci yi ñu war a tudde xasida. Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni. Maa ngay dem nag ci mbind ma. Wa bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Awnaka ya muinu wa bika nastainu. Hada kitaabun yusamma Majmau Nurayni fi Fawaidi Daarayni, wa kullu ma fihi saxiixun manqulun an thiqaatin laa daifa fihi. Ni mu tàmbalee téeréem, nee na téere bii de mi ngi tudd Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni. Cheikh Ahmadou Bamba nee na téere bi yi ci nekk yépp a wér, yi ci nekk yépp, njariñ yi ci nekk yépp yu wér la, yu ñu tuxale fu wóor la, te it dara luy nuroo ko doyadi nekku ci, amu ci. Noonu la ubbee téeréem, noonu la ko taarifa la, noonu la ko xamalee. Maa ngay tàmbali. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Awnaka ya muinu wa bika nastainu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin xaatimi nabiin wa ala alihi wa sahbihi almubayiina. Amma baadu, fa inni lamma raaytu nnaasa yargabuuna fi taati llahi wa rasulihi maa jahlihim wa kasalihim mithli, jamactu fi hada alkitaabi ma yufiiduna fi dunya wal axira, rajaa an yakuna sababan li najaatina min alcadaabi wanniqma wa wasilatan lana ila xawsi ridwan wannicma, wa sammaytuhu bi Majmaci Nuurayni fi Fawaidi Daarayni. Cheikh Ahmadou Bamba nee na li tax mu taalif téere bi, nee na dafa seetlu nit ñi bëgg nañ lu baax, ña nga cay nab nabi, waaye ak réer gu metti nag akuk tàyyel. Dem na sax bay réer googi ak tàyyel googi, mu mel ni moom ku ci askan boppam, mi ngi askan boppam ci réer googi ak tàyyel googi, maanaam maa jahlihim wa kasalihim misli. Bi ma gisee, nee na ba mu gisee loolu, mu daal di boole nag ci téere bii loo xam ne dana nu jëriñ ci àdduna ak àllaaxira. Tey yaakaar nag mu nekk sabab ci sunu mucc ci mbugal akuk toskare, waaye di mën a nekk sabab ba tey ci sunu làq ngërëmul Yàlla ak xéewalam yi. Kon téere bi, lim ci aj bari na, lim ci aj bari na. Nee na nag ma tudde ko nag nii mu tudd, Majmahun Nurayni fi Fawaidi Daarayni. Fa aqulu musta'inan bi rabbi alladi laa hawla wala quwwata illa bihi, wa bihi astainu fi ay xaalin. Nee na may jóg nag, jël sama xalima di dimbandikoo ci sama Borom mi nga xam ne amul kàttan wala pexe bu dul kàttanam ak pexeem. Kon ci moom Yàlla laay dimbandikoo lu mën a xew. Noonu daal la ubbee téeréem, noonu daal la ko présenté.
Ma ngay ñëw nag ca lë lam lam tàmbalee téere ba. Faa nee naa la daa bari ay njariñ, faayida, njariñ yi faayida la ko tudde. Faayida léeg-léeg mu tudde ko faayida, léeg-léeg bu faayida bi jeexee wala ci biir faayida bi mu dugal ci yeneen yu baree baree bari yoo xam ne ay wax yu wutale doon, waaye yépp day nekk lu nit ki mën a jëriñoo. Faayida bu njëkk bi mooy nekk neen al imaanu bil xadari thalathatu ashyaa. Al awwal an tuumina wa tusaddiq wa tuxaqiq anna kulla ma waqaa fi lwujudi wa ma sa yaqa saabiqun fi ilmihi taala wa iradatihi, xilaafan lil xadariya majuusi hadihi al umma alqaa'iliina bi anna al amra unufun bi dammatayn, ay mustaanafu al ilmi xaadisun lam yataxaddam lahu xadar wala ilma bil umuuri qabla wujudiha, wa innama yata'annafuha ilman xaala wuquuciha. Fa haulaai la xilaafa fi kufrihim li annahum nafawu al ilma alqadim wa qad inxaradu qabla duhuri shafii wa qad lu'inu ala lisaani 70 nabiyan. Wa fi lxadisi in maridu fala tauduhum wa in maatu fala tashhaduhum. Loolu mooy bu njëkk bi. Nee na la gëm dogal ñetti xaaj la, ñetti xaaj la. Gëm dogal, dogal bii ñuy wax, nee na gëm nga dañ koo def ñetti xaaj, ñetti daraja. Ba ci njëkk, nee na ba ci njëkk mooy nga gëm dogal bi ba noppi dëggal ko, nga xam ne it te dogu ci ne lépp lu am, lépp lu am sunu boroom a ko amal, te xamoon na ko lu jiitu muy am, te naroon na ko. Nee na lii nag boo fasee lii nag, yow wuute nga ak mbooloo mi nga xam ne alxadariya lañ leen tudde, ndax ñoom dañoo am seen gëmiinu bopp ci ab dogal. Mu ne nag ñooñu ñu wax xadari yun yi nag, nee na ñooñu mën nañ leen a tudde majuusi haadihi l umma. Ñoom gëmiinu pas-pasu majuusu lañ yore. Ñoom daal ñooy majuusu xeet wi. Kon ñoom ñoo wax ne dogal bi day lu gaar la rek, lu gaar la loo xam ne kenn xamu ko woon, Yàlla sax maanaam naru ko woon, xamu ko woon, daa dem bam neex ko rek mu daal di koy amal, dogal ko. Waaye lu jiitu muy am xamu ko woon te naru ko woon, bokkutoon ci daal li nga xam ne programme woon nag. Maanaam kon daal ab dogal daal day bette. Ñoom ñooñi seen pas-pas noonu la mel. Nee na boo gëmee lee nag, gëm ne dogal bi Yàlla moo ko def, leneen lu ci waay laal dala caa taqal, waaye lépp Yàlla la, te lu jiitu muy am Yàlla xamoon na ko, naroon na ko, waajal ko ba mu jekk, waxtu wa jot mu amal ko. Ki gëmee nii mooy ki nga xam ne ak gëmam mat na. Wuuteeg nag xadaru yoon yooyu mu wax, xadaru yoon yi moom neneen la ñuy gëmee, ndax ñoom nee na gëminu mujj wi nga xam ne mooy gëmu xadari yoon yi. Nee na fa haulaai laa xilaafa fi kufrihim, seenu weddi Yàlla, bu ñu la waxee ni ñuy gëmee rek seenu weddi Yàlla da nga koy daal di gis, ndax ñoom dañoo dàq xam-xamu sunu borom ak maanaam ak tolluwaayam démb. Ku jàpp ne démb Yàlla xamutoon liy xew dara, kon yow wutal nga ko ak lot, wutal nga ko limite. Moo tax mu ne ñooñi ñoom ñooy majuusu xeet wi, te it seenu weddi Yàlla ci anam googi ñépp xam nañ ko, te it noonu loolu lañ leen jàppe. Mu ne ñoom nag daanaka dem nañ ba léegi bareetuñu, waaye nit gannaaw bu mbooloo moomu amee, ñépp ñi fi jaar ci lislaam ŋàññ nga seenu gisiin, tey ñu baree baree bari ànduñoo ñoom ci ni ñu gisee ab dogal. Ñu bari ŋàññ nañ leen luy tolloog 70 niti Yàlla, nabi, boroom xam-xam, yonent ak boroom wilaaya. Nee na ñu toll noonu ŋàññ nañu xadari yun yi, seenu gëmin daal, seenu taxawiin, seenu gisiin ci wàllu gëm Si wàllu dogal, ñu baree bari ànduñu ci ak ñoom. Mu indi nag ab xadis boo xam ne day dëgëral ne xadari yoon yi seen pas-pas baaxul. Mu ne boo demee ci xadis, da nga fa fekk xadis bi. Xadis bi di wax ne ñoom suñu feebaree, xadari yoon yi, boo ci xamee ñenn ak lu ngeen mën a séq, bu ñu feebaree bu leen seeti. Ku ci faatu, bul ànd ca ña koy rob, bul ànd ca rob ba. In maridu fala tauduhum wa in maatu fala tashhaduhum. Kon gëmiinu ñooñi ci dogalub Yàlla bi, gëm ne dogal bi daal lu jiitu muy xew daanaka ñëpp ci yem, Yàlla sax xamu ko woon, naru ko woon, yoonam nekku ci, day toog ba mu neex ko rek mu am, wala dogal ba sax condition ya koy amal dañoo daje rek mu am, waaye Yàlla sax mën na ko bañ a yëg. Woowu gëmin noonu mooy, nee na mooy groupe bu njëkk bi. Nee na boobu baaxut, boobu baaxut, nañ ko teel a xam ñu teg ko fee. Mooy bu njëkk bi. Athaani, muy bu ñaareel bi, an tuumina wa tusaddiq annahu taala xalaqa al ibada wa afaalahum xilaafan lil mu'tazila alqaa'ilina bi anna Allaha taala xalaqa al abda wal abdu yaxluqu afaalahu, fa haulaai fi kufrihim xilaaf. Waqad nataqa alquran bi takdibihim fi iddati mawaadi'a ka xawlihi taala: wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, wallahu xalaqa kulla shay wa xayri dalika. Bu ñaareel bi, gëmiinu dogal bu ñaareel bi, nee na mooy nga gëm dëggal ne Yàlla moo bind jaam bi, bind jëfi jaam bi. Yàlla bind jaam bi, bind jëfi jaam bi. Wuuteeg ñi ñuy wax mu'tazila ñi, al mu'tazila, ñooñu ab groupe lañ. Ñoom luñ wax, ñoom dañoo wax ne Yàlla day moo bind jaam bi, waaye jaam bi moo bind ay jëfam. Yàlla bind jaam bi, waaye jaam bi nag moo bind jëfam. Mu ne ñooñi mu'tazila yi, seenu weddi Yàlla am na ci ak woroo, am na ci ñu wuute. Fa haulaay fi kufrihim xilaaf. Waaye Alquran weddi na seenu gisiin ci ay barab yu bari, bokk na ca bii muy bëgg andi. Xanaa du Yàlla moo wax ne wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, Yàlla moo leen bind ak li ngeen di def. Kon loolu daa dina ci mën a dajji ko idée ki ne Yàlla moo bind nit ki, nit ki bind jëfam. Yàlla li mu wax mooy moo leen bind ak li ngeen di def. Am na feneen fu Yàlla waxaat naan wallahu xalaqa kulla shay, kulla shay, Yàlla moo bind lépp, lépp loo xam ne mi ngi ci shay rek, kulla shay, kulla shay moom dara génnu ci. Kon Yàlla bind lépp. Kon jéem a séparer ki bind nit ak ki bind jëfu nit, ba tey boobu woowu gëmiinu dogal ba tey baaxut. Mooy bu ñaareel bi. Boobu gëmiinu dogal baaxut. Mu'tazila yi foofu lañ toll, noonu lañ gise. Wax na la ñaar, wax na la ñaar. Xadari yun yi seenu gëmin am na rëq-rëq, baaxut. Bu ñaareel bi, mu'tazila yi seenu gëmin am na rëq-rëq, baaxut. Mu ñëw nag ci bu mujj bi. Athaalith an tuumina wa tusaddiq anna alxayra wa charra maxluqaani lillahi taala xilaafan lil manawiya asxaabi maani alkadaab alxaailina bi anna faacila alcharri alzulma, wa qad nataqa alquran bi takdibihim fi qawlihi wa jacala alzulumaati wannuur. Faman afrada Allaha taala bi hadihi al ashyaa wa lam yajcal li xayrihi fiha nasiban fa huwa muminun bilqadar, ay man taxaqaqa anna kulla ma waqaa wa ma sa yaqa min xayrin wa sharrin saabiqun fi ilmihi taala, wa annahu kataba dalika indahu wa ahsaahu, wa anna sudura alkainaati bada dalika yajri ala ma sabaqa fi ilmihi taala wa kitaabihi, wa annahu xalaqa ibaadahu wa afaalahum, wa annahu huwa xaaliqu alxayri walcharri, Wa man zaama annahu taala lam yasbiq lahu xadar wala ilm bil ashyaa qabla kawniha wa innama yaclamuha bacda wuquciha aw nasaba ila nafsihi aw ila maxluqin ma xudratan ala cheyin wa in xalla aw daqa wa annahu xaddara alxayra walcharra walkufra walmaasiya fa laysa bi muminin bil xadari. Wax ja daanu, wax ja daanu. Kon gëmiinu njëkk wa mooy alxadariyun, bu ñaareel bi mooy mu'tazila yi, bu ñetteel bi nee na mooy nga gëm te dëggal ne li baax ak li bon lépp Yàllaa ko bind. Loolu mooy la mu waxoon fee, xalaqa kulla shay, ba tey xalaqakum wa ma taamaluun. Kon lépp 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 Yàllaa ko bind, amul kenn kuy bindandoo ak Yàlla. Yàllaa bind lépp, Yàllaa bind lépp, bind lépp, amal lépp, ba noppi nag tànn ci yim bind nag am yoo xam ne moo ko gënal. Bu dee ci jëf yi mu ne jëf yu baax yée ma gënal, lii laa santaane moo ma gënal. Am na yoo xam ne moo ko bind waaye fonku ko, bëgg ko, rafetlu ko, bëggul kenn mel ko, waaye moo ko bind de, teewul mu bind ko de, teewul moo ko bind. Foofu nag la xëccoo bi nekke. Yàlla bind lu baax, bind lu bon, waaye dafa tànn lu baax santaane ko, beddi lu bon tere ko. Am na nag ku fi ne koo xam ne dañuy xëcc di nu jëme ca lu bon la, muy Iblis. Waaye sunu borom santaane na lii tey, teg nañu ci ay yoon yoo xam ne buñ ca nangoo tege te bañ a geestu, bañ a taxawaalu, mën nañoo mucc ci Iblis moomu ba mën a tegu ci yoon la Yàlla bëgg. Kon ndekete gëmub dogal ñi ngi koy wax nii rekk di jàll, waaye ndekete warees na koo toppatoo, warees na koo ñag, warees na koo ñag. Sunu gëminu dogal warees na koo ñag. Jàpp ne am na fi keneen kuy def lenn, Yàllay def lii, déedéet, Yàlla def lépp, Yàlla moo def lépp, Yàlla moo dogal lépp. Te lim li lépp loolu muy def da koy nar, programme ko, teg ko fee ba waxtu wu ko neex mu doog ko amal, nit ñi doog cee jot. Bu dee lu ñuy def, kooko doog koo def. Bu dee lu ñuy def, kooko doog koo def. Bu dee luy am, loola doog a mën a am. Lool sax mooy li ñuy wax alxadaa wal xadar, ñaari baat, alxadaa wal xadar. Yàlla dana àtte mbir téeméeri téeméeri at doog ko dogal. Kon xadaa ak xadar ñoo bokk benn domaine, ñoo bokk benn ëtt, waaye nag bokkuñu temps, bokkuñu temps. Nit ki mën naa nar dara, waajal ko, wut la mu koy defee, waxtaan ak ñi koy liggéey, waaye nag mu ne leen ngeen xaar ba ma jublu ci. Kay ngeen xaar ba ma jublu ci, maanaam atte na ko, nar na ko, décision bi génn na, waaye nag jublooguñ ca. Kon ñooñi nga xam ne